Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Nakar du nekk ak jaamam, may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil siggil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome, yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye aye waaw, wow wow wow, yeah. Aye aye wow, yeah. Muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jeey, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil siggil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome.
Sénégal wërngal képp maa fi dàq jabar. Te su ma lay décrire du ma taxaw benn place, damay jaabante. Non seulement tu es succulente, mais tu es mielleuse. Tu es belle avec un corps impoli. Et c'est pas donné à n'importe qui. Yan Yàlla fa la cat waay.
Amin. Yow daal mën nga waat ni chaque jour ak fi ngay génn. Tey bii moo xew. Waaw, baax na.
Nabou, Nabou, li ma la waxoon foo ci toll?
Fa ma ci tolloon. Dama la waxoon rek moo fi nekk ba tey.
Lan nga ma waxoon?
Tamsir, kañ ngay dégg? Tamsir, bëgguma la. Doo ma bàyyi.
Ma bàyyi la. Nabou, loolu mënul nekk. Nabou, mënuma la génnee sama bopp, mënuma la génnee sama xol, mënuma la génnee samay xalaat. Loolu mënuma ci dara, su ma la bëggee du man, tayuma ko. Nabou, je me demande même des fois, est-ce que yow sa jëm bopp am nga xol?
Eh, yaa ngi exagéré nag de. Yow Tamsir, des fois j'ai l'impression que tu frises la folie. Tu perds la tête, hein?
Tu sais que bi ma récupéré kayitu tool bi, dama demoon louer benn coffre banque, fa laa ko def. Mais expliqué na may affaire yoo xam ne c'est très intéressant. Waaw. Te kat ñun ñi nga xamante ñooy denc seen kayitu kër yi, seen biir kër yi ak seen bijoux yi ak seen affaires yi, te que ñoo ngi ci erreur bu rëy. Dama fa dem louer fa benn coffre boo xamante ni c'est la may dencal lépp li ma soxla. Fa laa dugal kayitu terrain bi. Te fa laa bëgg nga kayitu kër gi mooy jox ma ko, ma dugal ko fa pour sécuriser ko. Ba ci yéen seen bijou en or yi sax, rien n'est sûr pour nga denc ko ci biir kër gi. Parce que ñaan moo ko Yàlla, ñaan moo ko Yàlla. Kër gi bu lakkoon, kayit bi day seey, bijou yi day seey, kan moo lay remboursé? Bu dee kayitu terrain yi, da ngay yéeg di wàcc de gauche à droite juste pour bëgg ko amaat, te du yomb, te dara du monté ni kër gi nga dëkk yow ak moom.
C'est vrai.
Moo tax pour sécuriser ko, moo taxoon mu bëgg kayitu kër gi. Bu dee mi ngi sa loxo nga jox ma ko, ma yóbbu ko ci coffre bi ma luyee banque, bàyyi ko fa. Ba ces bijoux en or sax yi nga xamante utilisé woo ko, jox ma ko, ma yóbbu ko ci banque ba mu sécuriser wu foofu. Parce que gis nga banque yooyu fa nekk yépp, tey jii bu lakkoo, bu lakkee wala ñu sàcc ko, lépp lu mënti am ñoom ñoo koy fay. Yow dégagé nga sa responsabilité. Loolu moom noonu dinaa ci waxtaan ak yow. Bu dee intéressé la, on le fait, moo gën a dal sama xel.
Jamono ji La dernière chose que je voudrais mooy wax la lu la metti wala je veux pas de ça, je m'en excuse. Tu devrais juste comprendre que ni jamono ji ma toll, je suis pas maître de mes sentiments. Au contraire, j'en suis esclave. Il y a des choses que je contrôle pas. Normalement war nga mën a comprendre loolu. D'autant plus que Nabou, sa papa ak sa yaay bëgg nañ ma en fait. Donc war na mën a rafet, yaa ko war a mën a teree neex.
Mais wax nga ko, ñooñu ñoo la bëgg, du man.
Duma ni ñëpp sax, mais la plupart des Sénégalais dañu tàmm jël seen këyitu bien yi di ko denc seen biir kër, ay suufu lal ak ci armoire yeeg yaa ma gën a xam. Ba ci man mii di waxanteeg yow, bien bu ma mënti am, sama yaay moo may dencal kayit ci armoire am. Te nag li nga wax dëgg rek la, tey bu dara amoon ci kër gi dañuy perte. Donc mieux vaut que ñu yóbbu ko ci banque ba teg ko, au moins là moom foofu c'est assuré.
Neexul ba neexul, waaye lawbe rek moo neex a jàngal pël. Yow da nga maa dégg su ma tullee rek da ngay mbalax. Xoolal lii, bul ko waaj, demal sa yaay jox la ko. Sa or yi nga xam ne solo loo leen boole li yëpp nga jox ma, ma dencal la ko fa. Saa yoo soxlaa ma récupéré teg sa loxo.
Amul benn problème.
Loolu moom c'est un conseil que je te donne.
Waaw.
Bul ko sax waaye demal nga ñëw. Demal nga ñëw.
Xaaral, dinaa ko récupérer jox la ko.
Tey nag moom man maa soxla massage. Xoolal rek. Cim. Yàlla deseelu ma dara.
Nabou, boo sëyee ak man doo ko rëccu. Je peux prendre soin de toi. Toppatoo la, téye la, yërëm la, yor la yor bu baax te rafet.
Damaa bëggul, soxla ma sa yërmande.
Tu sais pas ce que tu rates parce que Nabou, est-ce que xam nga jamono ji xale jigéen ñi man lañuy wër.
Bilaay Tamsir, danga may def ay ree, mais nga dem ci ñi lay wër, man waruma la.
Yaay. Waaw. Yaa ngi féex.
Maa ngi feexlu de.
Looy liir nii? Xanaa dangaa nam liir.
Ah, defuma dara kay.
Sama intellectuel.
Lay tooñ.
Waaye yaay, kii bi laa bëggoon nga aal ma ko tuuti, dama koo soxla.
Ci ban?
Yaay, kayitu kër gi laa bëggoon nga aal ma ko.
Defal ni. Dégguma la Jamila, dégguma loo wax. Loo wax?
Yaay, dama ne nga aal ma kayitu kër gi, dama koo soxla.
Ban kayitu kër?
Kër gi ñu nekk.
Lu xew ba jàmm?
Yaay, du dara, dama koo bëgg jël dénk ko Umar. Comme moom mooy kilifa kër gi léegi te moom moo fiy góor, naa ko jox papier yi, comme ça moom mu garder ko fu sûr. Te tamit boo xoolee yaay, li mu wax dëgg la, denc góor moo gën a wóor bu jigéen. Loolu rek la, mais du dara.
Waaw Tamsir, bul jàpp, sigil xool ma ci bët. Li ngeen wax yàgg Nabou yëpp dégg naa ko. Nabou nag laa mënul xam man fan laa koy boole. Yow góor dëgg nga, kuy wut góor bu la séenee bu yow ngaan. Man Nabou laa xamul ban mood nit la jamono yi toll. Nabou daal yu bees tàq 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 ba ko dugg.
Wax nga dëgg. Léegi nag Umar nga may jëndeel. Man sa yaay mi la indi si àddina, Umar mooy kilifa kër gi. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Yaa moom sa alal. Am dencal ma, xeex ak xuloo duma ci mos a fekk, ndax nit doo ko gën bëgg alalam. Danga bëgg ma jox la sa kayitu kër? Xaar ma indil sa kayitu kër.
Waaye tey koo bañ a gisee noonu.
Noonu laa koy gis ba bëgg a dee.
Booba léegi maa ngi ko topp ci dëgg mu téye fi mu téye, soppi ko na lool nag. Waaye nag bul découragé, jàppal rek, incha Allah rabbi li nga bëgg rek mu def Yàlla.
Xel dalatina papa, te Na sa xel aussi dal ci man, te nga xam ni fii ci àdduna Nabou jaral na ma lu ne, lu ne la ma jaral. Donc du ma bàyyi noonu.
Baax na.
Yàlla baax.
Suma xel dalati na, waaye daal dama lay dolli ni la xëcc rek bu dëggul dikk maamu yendoo teg. Téye rek bañ a bàyyi. Boo téyee ma topp ci, yaayam topp ci, bu yàggee daal du bëgg. Incha Allah rabbi.
Na sa xel dal.
Jërëjëf Tamsir.
Jërëjëf.
Tey sa kayitu kër a ngoog, sa extrait de naissance a ngoog. Bu ma laajati ci sa dara, bu ma dénkati dara, suur naa sa lépp. Du Umar mooy sa kilifa, bàyyi naa la ak moom, jeex na, c'est fini, julli tubaab jeex na.
Ey, yaa ngi may seen, du yaa ngi may seen. Lii la Balla waxoon Tapha Tine, yaa ngi may seen. Man la nga def lu baax nga bañ ku ko wax, pourquoi ça, pourquoi ça? Yaa ngi may seen, du yaa ngi may seen. Lii la Balla waxoon Tapha Tine, yaa ngi may seen. Man la nga def lu baax nga bañ ku ko wax, pourquoi ça?
Matar, ouais, j'espère que tu ne fais pas le mauvais garçon avec Aïcha. Boy, man je te connais très bien. Alkaati nag du bàyyi dóor.
Kaddu, gis nga ko xam say prérogative di nga tal leneen lu dul dóor. Te gis nga fi àddina bi toll nii, ku la yee fajar ne la Matar mi ngi dem vers la débauche, amal sañ-sañ naka li ngay wax du dëgg. Te actuellement, au moment où je te parle, tal naa leneen lu dul tëb teen. Gis nga li jàll sama ginnaaw, ñaanuma Yàlla mu may rattrapé waat wala ma ciy duggaat. Fi mu nekk nii, Aïcha rek laa gis, gisuma leneen, et je compte faire d'elle quand même ma femme. Oui, je l'aime de.
Sama grand.
Oui.
Est-ce que xam nga ni ma la bëggee?
Ah, mais dóor rek ma loo bëgg si de, waxal rek loo bëgg.
Dama la bëgg ba yemalew ma la dara ci kaw suuf. Te xoolal sama relation ak yow, mayu ma ci kenn lu toll na tarafatal ay ni muy dugg sama diggante ak yow.
Mburukaaf, comme ni ma la koy faral di waxee, je t'aime d'un amour infini, mais dama bëgg nga may ma tuuti temps. Bu ko defee guy gee buy bee kee boobu sama kër gi amu fa njëriñ lu lekk ka naan, jurul puusul jaasir ba tëdd ci naaj bi, may ma temps rek ma fase ko, may ka baatam, libéré ko, ma takk la takk bu rëy, lu demee lu dàq loo xamante ni mooy dàq lem ci làmmiñ.
Ndax booy, gis nga li nga jot a weesu, soxlaatul ñu la koy fàttali. Yow xam nga bu baax, toog nga def sa autocritique. Instant bi gis nga li des ci sa life, yow yaa ko war a diriger, nga bañ a def les mêmes erreurs, parce que actuellement moom tu n'as plus droit à l'erreur. Te gis nga Aïcha, nga gaaw si Matar, Aïcha ku la bëgg la, te yow aussi gis naa ni bëgg nga ko ba mu jeex.
Te est-ce que xam nga ce qu'elle me dit moom, souvent daf naan ma takk ma, takk ma, takk ma, takk ma. Te bro, Dieu sait que j'en ai envie quoi. Man maa bëgg a jël sama temps tuuti nii rek, mais xam naa ni kii mooy sama soxna, donc t'inquiète.
Ah, lenn daal naa la ko xamal, gis nga seytaane dafa bëri doole, te gis nga fu mu xajul rek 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 lay jéem a dugg.
Du ma ko fa xajal.
Mais boy, man xam naa ci dara. Man mi di wax ak yow, lu leer naññ laa la wax, xam naa ci bu baax li ma lay wax. Seytaane fu mu xajul rek lay dugg.
Ñëw nga.
Naka bëñ bi?
Ça va, mu ngi tane.
Jël nga sa garab yi?
Jël naa ko di, moo tax mu sedd tuuti.
Ah, kon kay baax na.
Yaa def nii.
Waa gisoo tey de damaa nekk femme sénégalaise.
Ma lay toppatoo xoolal, du ma bàyyi benn côté, naa la mat kanam, mat la ginnaaw, mat la kaw, mat la suuf. Ma lay toppatoo ndax sax nga am sax xale boo xamante ne dina la accueillir boo wàccee. Waaye toog sa kër gee amul juru bàyyiwul. Man de équipe nationale ak ay remplaçant laa lay indil.
Xanaa xamoo ni même bu dul dara ci àdduna, wax ju neex bi lay jigéen di wax rek jar na nga takk jabar. Te lii nga may wax, jigéen mosuma ko wax ci kaw suuf. Jigéen daal ndekk day saf jigéen, jigéen ndekk day mën booram, te yow da nga saf sàpp jigéen. Xoolal ñu takk entre ñaari gor, bul yàkkamti, toogal xaar, maa ngi ñëw. Su ma dalee sa kaw nga xam ni camion bu mag chauffeur bu ndaw moo koy dawal.
Allô, oui. Je t'écoute. Ok, man pare naa bu yàgg. Lépp mat na. Ma ni man dinaa fa yegg si à temps. Yéen na ngeen fexe rek ba respecter seen kàddu. Ok? Ok, c'est bien.
Mais booy, ana Fleur?
Boy, da nga mën yàq waxtaan quoi. Boy, s'il te plaît, ne me parle plus de Fleur. Boy, Fleur moom nga xam ne li ma metti ci àddina bi moom ko teg. Fleur mi nga xam ne moo yàq sama àddina. Boy, je m'emporte sax quoi, mais Fleur, franchement, non, s'il te plaît, s'il te plaît, bul yàqati sunu waxtaan di ko dugal fii.
Yéen a toog di jàpp seen ñaaw.
Ah, yaay booy.
Yow moom dama laa mere.
Déet waay yaay booy.
War nga mën a raar nii ci kër gi.
Mama, Yàlla tere.
Waa laajagoo soxna ba tey.
Soxna kon Kalidou waxu la.
Danga laaj te yëguma ko.
Mama, maa ngi lewtoo.
Danga ma defan danga naan ma maga ca kër ga. Wala maa ngi ci wala moom laay dox si naan maa ngi léewtoo. Yéen a lii rek la leen di bàyyi. Xam nga lu mu bëgg. Dem leen ngeen takki jabar.
Defal ñaan rek.
Man ci ñaan laa dëkk. Boobu ba tey maa ngi ñaan. Ah, xam nga lu mu bëgg. Dem leen ngeen takki jabar. Takkal nag nga may ko fit.
Incha allah, incha allah, yàggatul yàggatul.
Kii nga xamante ne mi ngi daw rek.
Mama, kii cheval de Troie la. Kii ci lu mu nekk soo ko xamoon. Bu sottee ngay comprendre.
Xoolal billaahi, xamal mu bëgg nag nga takk rek benn yoon. Takkal nag nga may ko fit.
Incha allah, incha allah, incha allah.
Bi ngeen nuyoo maa ngi julli. Dama bëgg génne sax te ñëw maa ngi ñëwaat.
Ah, ak kon xam naa ne ñaan yi dal na ma.
Déedéet, wax amiin rek.
Amiin. Man li may vibré nii ñaan yi la.
Booy, gis nga sama yaay.
Oui, oui.
Sama yaay chaque bu maanaam bés bu Yàlla sàkk muy xale xale lu quoi.
Mais loo bëgg? Et puis xaaral xaaral, tegal sa baaraam.
Lu mu bëgg booy?
Bul wax sama yaay, waxal sunu yaay.
Mais sunu yaay te bu ma génnee nga naan ma Kalidou sama sañ sa yaay chaque jour nga ma ciy sonal.
Da ma ci ëppale. Waaw, mais c'est normal, mère bi dafa fashion. Loo bëgg?
Ah booy, ok.
Waaye dafa war a solu.
Booy, non ñëw.
Change jàmm. Eh, xam naa jour boobu nga ñëw dafa am lu ko metti wala woon ko mu joteel. Nit nag du chaque jour ngay kontaan Sofia. Xam naa loolu kese la, mais du leneen.
Ah, c'est bizarre daal, ndax accueil bi ma accueillir loolu musu ko def, c'est trop bizarre.
Yow mère boobu xam nga ne du la def noonu. Mère bi yow la bëgg. Mère bi nga xam ne heure boo ñëwee mi ngi lay taggal say maam, di la waxal say baax baax. Ah, Bàyyi yooyu, xam naa jour boobu danga fekk mu nekk kii rek.
Ah, peut-être. Man daal heure bu ma waxtaanee ak yow dinaa dellu si waat. Ñàkk la de wóorul yow mii.
Yow xam nga ni maag yow benn lañ, duñ ñaar. Chaque jour ma wax la ko. Donc soo nekkee ci ay problème dama la siy jàppale, dala la sa xel mi.
Ah, loolu de moom dëgg la, ndax rëccuma lu ma la xamee. Tu n'as jamais changé. Yow doo nekkatoo sama xarit, sama confidente, tu es ma sœur, macha Allah.
Sama bëñ bi day metti nag, ma reetaan loo.
Xaaral ma dem defaral la loolu rek.
Bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jeey.
Depuis ce matin lekkoo dara.
Na nooy daal
Sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la.
tuuti.
Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la, waayoo naa la, waayoo naa la.
Boy, tu as fait du bon boulot. C'est bien. Xoolal sa compte. Transféré naa la 200 000.
Lan? Grand, loo wax nii 200 000?
Transféré naa la 200 000 sa kóol.
Mais grand, yow sadik nga de. Yow 5 millions nga may 200 000 laa la jox. Laalu may 200 000 de, bàyyi sa caaxaan yi nga nekk. Yaa ngeen xamaa doon du ma lekk 200 000. Bàyyi sa caaxaan, laalu ma 200 000 de.
Mais boy, 5 millions mooy lan? Yow la 5 millions tiital, mais man tiitaluma.
Man lijjantiwuma yi ngay wax, dama laalul 200 000 laa wax.
C'est boy, yow bëgg xaalis. D'accord, léegi xam nga nu ñuy def, bàyyi ma transféré la 100 000 muy 300 000.
Grand, laaluma li ngay wax nii ay mille ak yooyu, man million laa bëgg dégg. Ah may
Yow booy, xanaa da nga dof yow nga naan ma ay millions laay laal. Yow nit nga. 5 millions boo ci jëlee million lu si des ah?
waaw.
Yow boo jotee si ma jox 300 000 doo sant Yàlla.
Non grand, yow da nga may dawal fem quoi, da nga war a bàyyi di ma waaxu.
Booy, liggéey bi dafa am yoon. Jàppal si loolu.
Non, bàyyi di ma waaxu quoi, bu ñu nee nii rek nga may jéem a waaxu di ma jox ay di ma mosal.
Ah waaw, jàppal si loolu, xoolal.
Non, da nga war a bàyyi di ma mosal.
Après booy, man ak yow dinañ déggoo. Li ma lay préparer moo ëpp li lépp. Yow li ma lay jàngal yow da nga ma ko mën a fay. Waaye yow.
Waaye affaire de doomu jaan yi nga may dawal nga war a bàyyi.
Voilà, doroon naan benn on ah.
Yeah. Ah. Oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.